Non, yow laay laaj, yow laa laaj kay, yow yaay.
Dëgg la, man moom mbër laa te Gëw ma ne mbër sax daax na mu bëree, mais Balla Gaye 2 si lu ma gis ak lu mu wane.
Balla Gaye 2. Moo dàq bëri ci làmb.
Moo daax bëre.
Léegi nga citeel ma juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, sa top 5. Juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Nee nga dèjà Balla Gaye 2 moo dàq bëri ci làmb ji. Léegi da nga jox yeneen 4 mbër muy 5. Juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji ñëw: Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 la.
Waaw.
Ak Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ak kii nii waaye ni ñu koy waxatee sax, Modou Lo.
Modou Lo.
Ah.
Modou Lo.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène des benn.
Kii nii waaye mbër bi dama fàtte mbër bu mën bëre sax.
Kan la ci?
Bruce Lee.
Bruce Lee bu Fass.
Bu Fass.
5 ñii ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Bëre si làmb ji.
Balla Gaye 2, Modou Lo, Ama Baldé, Modou Lo, Eumeu Sène, Bruce Lee.
Bruce Lee.
Mooy sa top 5.
Mooy sama top 5 si làmb ji.
Ban combat nga seetaan, que ce soit à la télé wala nga demoon stade, nga seetaan combat bi mu des ci sa xel, mënoo koo fàtte, combat boo xam ne moo la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Combat boo comme ma dem stade bokk si quoi.
Nga dem stade wala nga toog seetaan ko télé. Mais combat boo xam ne dafa des ci sa xel, mënoo koo fàtte, combat bi la gën a marqué ci làmb.
Boobu noonu ma xool Ama Baldé Gouye Gui.
Gouye Gui Ama Baldé.
Waaw.
Bu 2012 ba.
Bu 2012 ba. Lamb ji ma méttee boobu.
Boobu ak léegi 8 ans.
Boobu
8 ans, 8 ans boobu ak léegi Ama Baldé daanu juróom-ñetti at.
Waaw, boobu maa ngi supporté Ama. Waaw, maintenant que ñoom ñëpp xam nañ ne sax boo doon xool Ama bu doon bëree, day mel ni maay bëree. Waaw, mu nekkoon sama mbër nag. Jour boobu ba ko Gouye Gui daanee nag, ñëw naa toog dañ yaay sama àdduna, ñàkk naa mbër, Ama Baldé dootul daan mbër. Waaw, jour boobu moom laa gën a remarqué tamit, moo gën a moom laa gën a fàttaliku si làmb.
Moo la gën a marqué ci làmb.
Waaw, du ma gën a metti tamit.
Ndeysaan, mënoo ko fàtte.
Mënu ma ko fàtte.
Gouye Gui Ama Baldé bu 2012 Ah, mais yow sa mbër mi da cee jógee mu jikko parce que boobu ak léegi daanu.
Waaw, 2012. Waaw, parce que jour boobu dafa def lu nekk, ma xam ne moom moo mën Gouye Gui. Xam nga mbër nga mën ko ba pare, jour boobu noonu ma xam ne kii nii Ama moo ko mën, mais jour boobu Yàllaa ne Gouye Gui la ñuy may ndam. Waaw, mais lamb jooju moom ma gën a marqué trop trop trop.
Ah Mais defet boobu jig na ko segam ba mu ci jógee, gis nga dafa cravaché ba ñëw war a bëre roi des arènes.
Lamb jooju moo ko sigil.
Mi ngi nii ñëw ba war a bëre final instant bi.
Waaw, parce que 8 ans de carrière boo xoolee.
Ah, 8 ans.
Daanuwul.
Je suis daanuwul.
Waaw, man parce que moom gën a marqué tamit. Boo xoolee lamb jooju moom gën a neex parce que lamb jooju moo def Ama mbër.
Dëggantaan.
Moo Waaw, moo tax mu tijjiwaat lamb, mu tijjiwaat bëtam bu baax a baax.
Moo def mbër de. Guy gee ko def mbër de.
Dëgg la.
Et ñu avancé. Booy ma dugg sa vie privée tuuti. Ama, lan mooy sa plat préféré?
Sama plat préféré?
Sa coob préféré. Coob boo xam ne boo duggee gaale bi, mère bi préparé ko di ko kontaan.
Man Man moom wax dëgg Yàlla, gars yi xam ne man moom soow mooy sama plat préféré.
Xam ne doo ko bokk ak kenn. Soow la.
Caare soow rek.
Caagi rek soow.
Waaw.
Loo am caagi rek soow moo ko gën a.
Moom ko gën a saat dama ni pël nag.
Non booy, yow.
Tukulóor laa.
Non, yow sow nga sant.
Waaw, soow laa sant.
Yow loolooy sa problème.
Waaw.
Non.
Wax dëgg Yàlla, sama yaay bañ na ko sax ba xam ne sama doom yi mooy loolu, ñamu soow rek.
Caagi rek soow mooy sa plat préféré.
Caakare soow, lépp lu amul soow mooy loolu.
Waaw, soow pulaar la borom nag ak meew yi.
Lu leer.
On avance. Kan mooy sa woykat?
Sama woykat si jamono ji wala?
Jamono ji.
Ak
Kan mooy woy nga kontaan?
Comme woykat yëpp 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 Man Ndongo Lo rek sama woykat.
yëpp wër. Ndongo Lo.
Kese. Bu ma amee suma lu ma metti sama àdduna wala dara, su ma ko dégloo rek sama xel dal.
Waaw. Est-ce que xam nga Ndongo Lo depuis kañ la génn àdduna? Depuis 15 ans, 10 at ak Ba tey Ndongo Lo ngay déglu?
15 ans, waaw. Barki Serigne Saliou Mbacke, samay téléphone yëpp Ndongo Lo.
Léegi kooku bu dundoon ba tey nu muy demee?
Yii beneen affaire la, gars yi xam nañ loolu. Ndongo Lo bu dundoon ba léegi ngay xam ne gars yi dañuy ay woykat, dañuy foo rek. Génération bi boo xoolee moo si manqué, amatuñu woykat. Gars yi rëmbax rëmbax bi rek lañ topp.
Ndongo Lo mooy sa waykat.
Waaw, parce que kooku moom mën a, waaw, da lay yee si àdduna.
Kan mooy sa comédien?
Sama comédien?
Comédien préféré.
Sama comédien préféré?
Waaw, boo xam ne bu leen nee ren nga.
Sama comédien préféré waaju baax la.
Waaju baax ma.
Waaju baax mel na.
Waaju baax moo lay daaj.
Waaw.
Moom ngay seetaan rek.
Mu Diop Fall moom, waaju baax moo yëngal.
Waaju baax mooy sa comédien.
Kese.
Série sénégalaise bi, ban série mooy sa série préférée?
Adja Sey.
Adja. Adja mooy sa série préférée.
Mooy sama série Waaw.
Da ngay seetaan football?
Football, waaw.
Ban équipe mooy sa équipe?
Sama équipe, Liverpool, Barça.
Benn équipe.
Liverpool.
Liverpool mooy sa équipe. Est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot Liverpool?
Cinq joueurs?
Waaw.
Steven Gerrard.
Steven Gerrard, waaw.
Riise.
Riise, John Arne Riise.
Waaw.
Waaw.
Ak kii nii waaye ni ñu koy waxatee sax, Owen.
Michael Owen.
Ak kii nii waaye ni ñu koy waxatee sax.
Michael Owen ñëwal, des na deux.
Kii nii waaye damay fàtte tur bi sax.
Ñëwal, ñëwal.
Kii waaye joueur bi te mu nekk Barça léegi, Suarez.
Luis Suarez.
Luis Suarez.
Luis Suarez.
Ak kii.
Nii excentré bi Sadio Mané, sama joueur yi, sama joueur kooku moom laay mujjee.
Non, kon yow Liverpool, Liverpool.
Bu baax a baax.
Non, yow Liverpool sa équipe la.
Yii Liverpool depuis Jamono ju may aji Milan.
Liverpool. Non, non, bul sonal sa bopp, Liverpool sa équipe la.
Liverpool moom sama équipe la.
Benn instant, benn instant, kan mooy sa joueur préféré?
Sama joueur préféré.
Waaw.
Nga xam ne kii sama joueur la.
Waaw, sa àdduna wërngal. Kan mooy sa joueur?
El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf.
Waaw.
El Hadj Ousseynou Diouf.
Ousseynou Diouf mooy Lépp moo leen dàq football Sénégal, doo fi gis ku ko dàq football, amul.
Génération 2002.
El Hadj Diouf.
Sigil nañu de.
Wax dëgg Yàlla, man mooy sama joueur.
Sigil nañu.
Mooy sama, bañ na ko ba sama pa moom su football moom laa doon roy.
El Hadj Diouf.
Waaw, numéro 11.
Sigil nañu de.
Sigil nañu trop sax, kenn dàq ko football moom si àdduna.
Ñu avancé tuuti. Benn instant dama naan Ama, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari. Lan nga ciy njëkk a def?
Ma tekki.
Nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari.
Lu ma siy njëkk a def?
Waaw.
Ah, lu ma doon bëgg rek, jàppale sama yaay.
Jàppale mère.
Waaw, lu ma am rek sama yaay la. Lu ma am moom laa koy jox. Lu ma joxoon si àdduna lépp moom laa koy jox. Mooy sama conseil, mooy sama lépp, wax dëgg Yàlla. Waaw, mooy comme ni nga ko waxee sànq rek, mooy sama bras droit presque. Moom bu dul moom wóoluwuma kenn sama àdduna. Wax dëgg Yàlla, sama yaay rek. Billaahi.
Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fiy jëlee?
Lu ma fiy jëlee?
Waaw.
Ah, bëri na de lu ma fiy jëlee, mais bëri na.
Benn.
Mbirum homosexuel yi.
Homosexuel mooy lan? Lan ngay wax?
Góor jigéen ñi xaw ma.
Góor jigéen.
Yàlla ma Yàlla baal.
Góor jigéen.
Waaw.
Mu nga fiy jëlee.
Ak jullit ñoo ëpp si dëkk bi jamono ji. Te gars yi bàyyi ñu si xel loolu. Boo xoolee jamono ji ñooy yàq dëkk bi.
Ama, dañuy ñëw ci dernière partie émission bi ah. Benn instant dama naan rek yaa ngi Médina ah. Question bi Médina bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier wala ban dëkk moo la gën a neex ci Sénégal?
Comme ci Sénégal fii nii?
Waaw.
Ci dëkk yi yëpp.
Waaw, koñ yi wala quartier yi wala dëkk yi, fan moo la gën a neex Sénégal?
Village yeex yooyu noonu.
Lépp Sénégal war nga ko, fan moo la gën a neex?
Koungheul.
Koungheul wala Koungheul?
Koungheul, Koungheul.
Koungheul yi fan la?
Mooy dëkk Saraxule yi, Bakel.
Bakel.
Waaw.
Da nga fa am dara.
Ñooy waaye ñooñu ñu baax lañ. Waaw, dañ may jàppale si lu bëri. Chaque année presque dama fay dem di bay. Xanaa ren bi lañ mën a dem ak feebar beex yooyu noonu. Waaw, mooy dëkk boobu moom gën a neex. Bu ma bëggee noppalu ko yëpp, Fa laay dem toog yi.
fa ngay dem.
Su ma demee dañ may yaatal, jàppee ma waaw comme seen bopp, dañ ma teg ma ci kaw. Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Sénégal ah. Laaj bi ma lay laaj Sénégal bokku ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi, foo xam ne da ngay rêvé dem fa un jour?
Damay rêvé dem fa.
Waaw.
Bu ma gën a neex, États-Unis.
États-Unis. Da ngay rêvé dem États-Unis.
États-Unis bu ma bëggoon ne moom laay, foofu laa bëgg a dem su ma doon dem.
Da ngay rêvé teg fa sa tànk un jour.
Waaw, bu ko Yàlla tuddee, incha Allah.
D'accord. Benn instant dama naan Ama, ténor yi, mbër yi nekk ci kaw, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Ténor yi comme mbër yu nekk ci kaw a kaw.
Ci kaw a kaw. Kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre
Ci kaw a kaw wala ak ñoom ñëpp rek ci kaw?
Ci kaw.
Man de rêvé naa bëre Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw.
Salif Sakho.
Waaw.
Da ngay rêvé arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, ak Reug Reug.
Yow kenn nga may jox. Kenn nga may jox, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne Ama bu Ndakaaru à gauche, Sa Thiès à droite.
Waaw.
Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu.
Waaw.
Roofoo nañu, dooroo nañu, doorante nañu.
Bu baax a baax.
Sa Thiès, Ama bu Ndakaaru, Ama bu Ndakaaru, Sa Thiès.
Barke Yàlla, ma xam lu koy daan bu baax. Sa Thiès. Sa Thiès heure bu ñu bëree mën nañu bëree sans combat ma koy daan.
Da ngay rêvé bëre ak Sa Thiès.
Bu baax a baax kay. Wax dëgg
Est-ce que xam nga li lay yóbbu ci niveau bi Sa Thiès nekk?
Xam naa ko bu baax, sànq wax naa la ko boo déggee si biir wax. Nee naa la chaque jour metti na moo nekk si sànq yaa ngi wax ay booy ma leen kii nii. Mais xam naa ne booy yooyu dama leen gàllankoor dem.
Kon daal foofu nga teg say bët.
Bu baax a baax a baax. Billaahi.
Li la fa yóbbu xam nga ko.
Xam naa ko bu baax. Mooy am jom, fit, entraîné, gëm sa bopp.